Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo tàmbali rek, ñu wax leen kàddu yi ñu waxoon suñu mbokk ma dëkk ca Missouri, États-Unis. Sànq ñu ngi déggante ci téléphone, ma naan ko peccum liir su neexee ndey jaatiyee ca mbagg ya wala ci wagg ya. Kon loolu mooy ni ngeen di aimer vidéo yi, di ko partager. Mi ngi feeñ bu baax nag ci liggéey bi, te loolu ñu ngi leen ciy sant di leen gërëm. Noonu rek ngeen mën a def nag ba yokk ñu njàmbaar, yokk ñu taxawaay, ndax loolu nag baax na ci chaîne bi, baax na ci daara ji. Ko defee ñu ñëw ci suñu waxtaan tey wi nga xam ni dañuy laaj lan la Sénégal manqué ba tax depuis 1960 ak léegi at mu ñëw rek mu gën a nërmeelu nërmeelu. Nga dégg baatu développement, développement, musuñoo jug ñun ci pays sous-développé. Ba yàgg ngay dégg baatu émergence, émergence boo xam ni bii askan wi, baadoolo yi, bés bu ñu xëyee suba gën a nekk ci njàqare, wala iyaazu billah. Ñu ngi gën a jafe-jafe yi gën a metti rek, gën a tar. Boo doon mën ci sab junni dundub weer, sa 10 000 mënutul sa dundub weer. Depuis 1960 nag, commencé ci Senghor, moom mi nga xam ni moo daje woon ak Sénégal gu naat ga, ndax booba Sénégal googu am na lu fi tubaab yi bàyyi woon. Boobaat am fu tubaab yi tegoon Sénégal, bàyyi fi nag ci wàllu koom, bàyyi waale fi sax ay bërëb yoo xam ni ku fàtt kooku kenn fàttewul. Ñun booba xale lañu, waaye Maurel et Prom, Buenteser, ay produits yu jóge Europe yoo xam ni qualité la daan doon, waaye boole kook ndimbal lu mat sëkk ak matériel biñ fi bàyyi woon. Kon Senghor moom, te booba sénégalais yi matuñu 2 million ci ay bakkani doomi aadama. Bi mu fi jógee tamit, daanaka bi mu fiy jógee bàyyi fi Abdou Diouf. Booba yaakaar naa ni bi Abdou Diouf di jot ci yëf yi, Sénégal weesoo guñu woon 5 million wala 6 million. Kon muy réew mu neex a defar, te ñi ci ëpp ci àll bi lañu dëkkoon ci jooju jamono. Sénégal amul menn réew ci Afrique daanaka bu am li ñu am ci suñu suuf si. Néew na bokk ci xeeti mbell yoo xam ni yi réew yi ko am yépp, ñoom nee nañu fër dem seen yoon. Duma tàyyi ci di ko lim. Or baa ngi fi, weñ gi nga xam ni tubaab yi moom lañ soxla pour defar seeni oto ak seeni yeneen ak yeneen. Ñun amuñu daanaka industrie sidérurgie yoo xam ni yi dañ koy liggéeyaat. Amoon na ci biir chemin de fer nag du Sénégal, amoon na ci biir yoo xam ne yi tubaab yee ko fi bàyyi woon, waaye bañ fi jógee daanaka fonderie, sidérurgie yooyu yëpp dañoo yàqu. Tey jii daanaka boo fa duggee ay bàmmeel la gën a ju nuru. Zircon bi, phosphate bi, pétrole bi, gaz bi, loolu lépp am na ci réew mi, te lépp tey jii la gën a cher. Mbokk yi, dafa am ay kàddu yoo xam ne yi Macky Sall waxoon na ko, ma bëggoon ngeen déglu ko rek, ko defee ñu dellusiwaat ci suñu waxtaan.
Boo jëlee tey suñu diggante ak Mali, Malien yëpp ay camions yu bees la ñu am, Sénégalais yëpp ay xantu camion yoo xam ne ñu ngi daté de 1960 wala 58. Waaw, lu waral loolu? Ñun ñuy toog ba oto Mali di gën oto Sénégal, te ku ne teg na si bëtam. Suñu gasoil, wax nga ko, fii lañ koy defaree, jëlee ko yóbbu Mali. Soo demee Mali, litre bi di 600 francs, Sénégal muy 900 francs. Lu tax? War nañ laajte loolu. Te di nga ko def ci ay camion, def 1400 kilomètres, malgré tout boo yeggee Bamako nga jaayee ko 600 francs.
Mbokk yi, kon dégg ngeen kàddu yooyu. Ba tey Macky Sall moo ko waxoon ci jamono yi muy def campagne électorale am, wax ne ci xanti camion yu Sénégal comparé kook oto yi Mali. May jëkk a laaj mooy ndax bi mu ñëwee kon oto yi Sénégal yi mujj nañoo gën yu Mali yi? Loolu laay laaj, xëy na dinañ ci tontu. Ala kulli xaalin, carburant bi nga xam ni moom la doon wax naan dañ koy defare fii yóbbu ko Mali, mu daw 1400 kilomètres, 1000 kilomètres ak 400, gën faa yomb. Loola moom xam naa ne ba tey soppikoogul moom, loolu lu ma leer la man. Mbokk yi, Ndar gi xaw ma ndax soppiku na am déet, waaye 4 wala 5 at ci ginnaaw am na bés ma dem fa, am ku ma àndal, ñu ñëw foofu ci buntu gaar bi. Booba defe naa kilo suukar mi ngi jar 100, su ma juumul 300 francs lañ ko jënde woon, suukar su jógee Mauritanie. Lii maa ngi koy fàttaliku, suñu borom doy na ma seede. Produit yi jóge Mauritanie, ay bazin ak yeneen ak yeneen, yuy jóge Mali, yuy jóge Gambie gii, ba ci ay xar yuy jóge Mauritanie di jóge Mali, yooyu yépp foofa la gën a yombe fii. Fan lay jóge ba ñëw ci ñoom te mënta ñëw ci suñu réew mi? Ndax ñun amuñu produit yu baax yooyu ñuy jóge jële Mali daan ko Mauritanie di ko jële fële Gambie. Boo ko concurrencé ak produit yi ñu am fii, loolu Ivoirien di wax yàppa photo. Ñu ñëw nag ci produit yi nga xam ne ñooy pilier développement, riz local bi. Riz local bi moom, Macky Sall waxoon na ne en 2017 danañu am autosuffisance, mooy ñun dootuñu wàlliyaan ceeb. 2017 na la waxoon ne ci la ñuy atteindre, ci la ñuy àgg ci autosuffisance. Suukar si nga xam ni moom la CSS di defar, imposé ñu ko, daanaka nga xam ni njëg gi ñu koy jënde ñun dafa mel ne dañuy loqati suñuy bët di ko wanteer ci marché bi. Gerte gi nga xam ni waroon nañoo weesu tey ji fu ñuy jëlee ay mbaam di ko takk ci machine. Waxoon naa leen ko fii, usine bi ko doon defar mi ngi fii ci buntu Pout. Ndax tëj na ba tey wala tëjagul? Sotiba ak yeneen yu mel na moom, ay usines yu daan defar ay garab yi, ay diw ma waxaat baatu tocc mikaay, defe naa ne gune yi xamuñu ko, mooy diwu yaram. Waxtu yi ngeen toll, yéen a ngi dégg ñu ne soble bi daan jar fii ci Puutu 30 kilogramme mi ngi ci 1500 francs. Boole ko baykat yi, li ñuy bay daanaka su fekkee ne 10 la, mën ngaa wax ne 5 ya xaw nañoo yàqu, ndax amuñu fu ñu ko conserver. Ndax bërëb yu mel noonu tey waruñu woon a am dencukaay yoo xam ni dafay am climatisation bu baax ak yeneeni xeeti jumtuwaay yooyu du sama xam-xam, nga xam ni tey bu ñu produire buy yàqu lu bon bon, lu bari bari 10, danga naan benn benn ca yàqu, la ca des mën a dellusiwaat ci ñoom. Ñebbe Ma wax ko faale ni joxoñ ma baaraam. Mboq mi, ñebbe nga xam ni àggoon na fi kilo 10 dërëm. Tey jii yaakaar naa ne paaleen yi mënuñ cee jot. Dugub ji, ñebbe ji, gerte gi, gajanga gi, loolu lépp tey jii Sénégal waroon na ko mën di produire production bu jaar yoon. Li tax amul mooy industrialisé wuñu jumtuwaay yi nga xam ni moom lañ koy jëfandikoo, dugal ci technologie bu kawe boo xam ni dañuy mën a am production bu normal. Déggoon ngeen fi ay tracteur, fan la mujj? Li ci des nag duma ko laaj. Cissé Lo moo ko waxoon, Moustapha Cissé Lo. Li xew ci engrais bi ak jiw bi, intrant yi lañ koy wax ak jiw bi, la ca xew de moom moo ko waxoon, waxuma ko. Li xew ci suñu géej gi nag moom dama cee wax ba sama boli gi di waaj a xar. Moo waral tey jii benn yaabooy ñu mën koo jënde 300 francs benn yaabooy, te ñu la daan jaay ñett wala ñeenti yaabooy 20 dërëm. Moo tax ñi nga xam ni ñoom dañ daan dundee napp mënatuñ koo dunde, mënatuñ cee terlu. Kon ñooñu segam miin nañu ndox, dañuy dem soppaliku ñoom ay passeur. Mooy ñi ngay dégg ñu jël seeni gaal di ci yabi gune, parce que dañoo toskare. Artisanat bi, kuude gi, ràbb gi, tëgg gi ak yett bi, lépp suux na, lépp suux na. Loolu nag dama cee am firnde yoon, ndax man dama judd ci bërëb boo xam ni dama daan dem ci fu mel noonu. Tey jii ña fay liggéey daanaka dañuy xëy suba toog ba ngoon, ñàkk pexe doo nga leen fay yóbbu. Autorail yi tàmbali par benn benn, loola nag ci jamono yi Senghor ak njëlbéenug Ablaye Wade. Daara Louga moo jëkk a dee. Ñu jóge ca saxaar gi daan na wàcc, daan na dem Kaolack, dem Guinguinéo, jóge Dakar dem Kaolack, jaar Guinguinéo, dem Kaolack, dem Tamba, dem Bamako. Touba Dakar sax amoon na. Dakar Saint-Louis moom waxaalewu ma ko, moo doon axe bi gën a gudd ci biir Sénégal. Yooyu yëpp dee nañu te duñu dekki, ndax raay ya fi ñu toll ay nit dañoo tabax ci kaw raay yi. Ci kaw raay yi nag laa wax, waxuma ci wetu raay yi de, ci kaw raay yi ay nit. Kon kooku moom xalaatuñu mu dekki. Ak fi nga xam ne fi la àddina toll ci ñuy jéem a delluwaat ci autorail, milliards yi ñu def ci TER bi, genn wàll ga rek mënoon naa dekkalaat autorail yi, dekkalaat ay dëkki kaw yu dee yu gent. Ndax loolu ñu ñëw ci politique de jeunesse, chômage endémique, jeunes yaa ngi ne ba sax Ablaye Wade tàmbali woon na cee jéem dara, loolu ñuy wax FNPJ fi la nu fekk, waaye politique bu bon baa ko accompagner, mujj ay nit di ko ci dugalal tappale. Ku amoon yéene nag loolu nañ ko reconnaître. Te Ablaye Wade nag ay la yëwan daan na xalaat toujours di wax waxi ndaw ñi, ndaw ñi, ndax moom ndaw ñee ko yóbbu ci pouvoir. Tey jii waxuma la ñi jàngul, waaye ñi am diplôme sax am liggéey tëna leen. Xale yaa ngi fi ne xus, ñi yori licence am ci ñu yori master. Bu dee ci mbay mi, Ablaye Wade jéemoon na plan REVA, waaye moom it mal géré, lu ne xew ca, lu ne xew ca. Suuf yi ci Sénégal dégg ngeen ko, néew na dëkku taa dëkku kaw goo xam ne gii say suuf fi mu ne nii néew ñu ko panget ci say loxo.
Ba ci Louga gii ñu nekk, suuf yi nga xam ne ñoo wër Louga yépp dagg nañ ko. Li ci gën a doy waar, da ngay gis suuf soo xam ne si diwa ko doon bay. Li may wax nag, firnde yaa ngi fii ci sama wet. Diwa ko doon bay, ay doomam, maami diwa ko doon bay, maamaatu diwa ko doon bay. Xale yooyu nga xam ne ñoo fi des, ñu jàpp suuf ya dagg ko. Au lieu ñu jox leen ca seen tooli maam, dañ leen di sànni ca àll ba. Suuf yooyee ñu jël ko doxal ci yu kenn xamul. Li may wax nag, ku ko weddi wooma ci yoon. Bor bi nga xam ni moom la Sénégal di yoral yeneen réew yi, benn firnde rek laa leen ciy jox. Diggante 2018 ak 2021, mi ngi jóge ci 6 724 mille milliards, àgg ci 10 295 mille milliards bor 2018 ak 2021. Fii moom yaakaar naa ne moom ma nga ca combaxtal la. Lii lépp lu xew ci réew mi la. Kon réew moomu su ko booleeg li mu yor ci cadre, yor ko ci boroom xam-xam, yor ko ci ay ndaw yu jàng yori diplôme, yor ko ci xalaat yu rafet, yor ko ci volonté, jom ak fulla ak fayda, yor ko ci ay ressources, yor ko ci ay xalaat yu mën a yorum réew, yaakaar naa ne liñ doon soxla mooy njiit yoo xam ne dañuy am volonté ñoom itam di xalaat ngir réew mi, di xalaat ngir ëllëgu réew mi, ndax ndaw ñi ak mag ñi àndandoo noppalu. Kon loolu ab ñamali la rek ci suñu waxtaan yi nga xam ne ëllëg incha Allah daañ ko gën a yaatal. Bu ko defee ñu yemale ko fii. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.